Ka ñuy wax Maam Moudia Diop moo ko jox Maam Awa Jaxate Diop. Cheikh Ibra Fall dëkkoo ko, taawloo ci Serigne Bassirou Fall 1895. Ñu tudde ko Serigne Bassirou Mbacké moom Cheikhul Khadim. Waaye moom ak turandoom nag, mas ngaa dégg loolu?
Léegi lan?
Serigne Bassirou Fall Cheikh Ibra Fall moo mag Serigne Bassirou Mbacké mi ko Cheikh Ibra Fall tudde.
Te moom lañ ko tuddee.
Waaw, ndax bi Serigne Touba dem ci géej gi batale borom Daaru Muxti ne ko bu soxna Fatima du Maamun amee gan, bu dee góor la, nañ ko tudde Mouhamadul Bassir ndax danaa dellusi. Ba ko Cheikh Ibra Fall déggee dem këram la fekk soxna Awa Jaxate Diop am gan bu góor, mun a Bassiroo boobu. Ñu ne ko kooku tudde? Mun a Serigne Touba nee na Bassirou na ñëw jamono, maa ko tudde loolu Bassirou Awa Jaxate. Kooku moo toppoon ci sëñ Modou Moustapha Fall. Tasineer la gënee jamono, waa Tasineer. Mu amaat ndigal ci ku tedd ki moom maam Cheikh Ibrahima Fall ngir dellu Mbànd Diop. Ba mu demee, maam Modou Diagne Diop jël maam Fat Diop Sayer mi doomi maam Sayer Diop, nga xam rakkam ko jur, joxaat ko Cheikh Ibrahima Fall. Maam Cheikh dëkkoo ko, taawloo ko sëñ, taawloo ci sëñ Mortala Fall, mooy maamam, moo jur baayam. Teg ca sëriñ Aliou Fall Mboor, teg ca sëriñ Omar Fall, teg ca sëriñ Bara Fall, teg ca Badiane Aminta Fall. Am na ko ma ko laaj léegi na ma defe woon naa ne sëñ Mortala, sëñ Aliou rek la maam Fat Diop Sara amer Cheikh Ibra Fall. Ma ne ko déedéet, am na sëñ Bara Fall ak sëñ Omar Fall ak soxna Aminta Fall, ndax soxna Aminta Fall sëñ Bay Jaxate ko yoroon. Tey jii doomi sëñ Bay Jaxate yi moo ci mag, bu doon góor a moo dox xalifa sëñ Bay Jaxate, muy soxna Rok Sooda Jaxate. Soxna Sooda Jaxate moomee maam Fat Diop Sayer ko jur ak Cheikh Ibra Fall, mooy rakki sëñ Mortala Fall. Tey moo mag ci doomi sëñ Bay Jaxate yi ci kaw suuf. Sëñ Bass alxuraan ko yoroon. Li may wax bay sëriñ xam na ko.
Cheikh Ibra Fall du moroomum kenn. Dama waxtaan waxtaan wa tàng am ko ni maam Cerno Birahim mooy jëwriñu murid yi. Ma ni déedéet, mooy jëwriñu sëriñ si. Li maam Cerno mel ab murid da koo man, ni muy jullee, ni mu selle, ni muy tabaxee jumaa, bañ ko julli te jàppoo murid bu ko man. Ab murid doole comme xel ak wërsëg la mën na am la xasaayu liggéeyal sëñ Bamba mu gërëm ko aj ko, mooy Cheikh Ibra Fall. Tudd Cerno, tudd Cheikh Ibra Fall rek ñàkk a xam yoonu murid la. Loo am kër sëñ Bamba am na kër Cerno, am na lu nekk kër sëñ Bamba Cheikh Ibra Fall nekkul kër sëñ Bamba, am na lu nekk kër sëñ Bamba nekkul kër Cheikh Ibra. Cerno sëriñ bi, Cheikh Ibra Fall murid bi. Maa ngi lay wax ni la baa xam nga ni murid ne ca kaw saa yu naan di jullit yi ak taalibe yi ni doxee baaxul. Jullit bu dox mooy taalibe, taalibe bu dox mooy murid, murid bu dox mooy Baay Faal. Faso daggalaabam di mam bokk naa kuy torote. Baay Faal yëpp dañoo mam, murid yi dañuy daw, jullit yi dañuy dox.
Cheikh Ibra jël téye sama bopp bi ñaan si, jël pot defal ma si ndox ñaan si. Bi mu si ñaanee mu jël ni ma man nga dem. Mag ñi sax bëggoon nañu si gént gi, bëggoon nañu nangu pot ndox mi, waaye ma lemu si rek ba génn ak moom. Waaye nag nga xam ne mbiru Cheikh Ibra moom foo ko gisee si gént rek daa ko gis si zaahir. Yàlla def may dem nu ji sëñ Modou Aminta Fall. Bi may dem maa ngi ànd ak soxna maam sëñ Fall di maamu sëñ Saliou mi ma àndal. Ba ma demee sëñ Modou Aminta jëndal na ma ay bu xeetu boisson bi nekk, waaye sëñ Modou Aminta di laajte ni nu indi verre yi ma war defal. Mu laajte ku sant Booj ni ah moom de moo yor caabi dafa génn. Sëñ Modou Aminta ni waaye nañ ko defal sama pot bi, sama pot bi lañ koy defal, potu Cheikh Ibra ba sëñ la ma sëñ Modou Aminta wanaat.
Sunu yaakaari ëllëg weesuwut Sëriñ Tuubaa. Sunu gannaaw bakkan amuñu lenn lu nuy daariloo mën caa teg baaraam lu dul Sëriñ Tuubaa.